Rai bai mote, rai bai na malewo yo.
Rai mote, rai mote iyo.
O ina lewo, mama ina malewo yo.
Rai mote, rai mote iyo.
O rai bai mote, rai bai na malewo yo.
Rai mote, rai mote iyo.
Man up langa no masaya jinu fire.
Ah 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 si
Oya si sengo kula ba yala na de.
Ah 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 si
Seri koko soinge kula ba yala na de.
Ah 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 si
Auma koko, wuti koko, amna koko, wuti koko. Man up langa no masaya jinu fire.
Ah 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 si
O courrier tersina,
Sénégal la jógee.
O courrier tersina, O gani déglu leen ba ñu dem ba beneen.
Sénégal la jógee. Gaalu xewal dafa teer faxas te ñu naan ba mandi, te ñu naan ba mandi.
Sani koko, sani koko,
Koko, koko sani ko e waay sa, e waay sa, e waay sa. Ci àdduna potu ndaala di ku ci naan jox sa morom naan. Di amul kersa, amul kersa, nañu respecté suñu Sénégal. Di amul kersa, yow amul kersa, nañu respecté suñu Sénégal.
Asmalongo may leen ko naan.
Dorobe yange.
Asmalongo may leen ko naan. Dorobe yange.
Asimalongo may leen ko naan.
Dorobe yange.
Asimalongo may leen ko naan. Dorobe yange.
Asmalongo may leen ko naan.
Dorobe yange.
Asmalongo may leen ko naan. Dorobe yange.
Asimalongo may leen ko naan.
Dorobe yange.
Asimalongo may leen ko naan. Dorobe yange.
Moussa Sène a la xamee, Moussa Sène a la xam yaaya.
Iyo ware.
Maa kontaan ci xale be, man maa kontaan waaw góore.
Moussa Sène a la xamee, Moussa Sène a la xam yaaya.
Yow waare.
Maa kontaan ci xale be, maa kontaan waaw góore.
Waa Faxasiko fu ñu leen xamee, waa Faxasiko fu ñu leen xam yaaya.
Iyo waare.
Maa kontaan ci xale yee man.
Coach, keroog match nul.
Waaw.
Keroog match nul la, tey nga am victoire.
Oui.
Réaction lan la exactement?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, kontaan. Keroog ba nga ñëwee terrain, am na lu ma la waxoon quoi. Ne woon naa la ay am nañ ay rectificatifs yu ñu def. Tey payé na quoi, maanaam gis nañu résultat bi quoi. Damay sant joueurs yi, di sant dirigeants yi, parce que c'était pas facile, parce que équipe bi ñu doon joué, gis nga dafa téye, dafa jàpp, dafa accroché juste xam nga jusqu'à la dernière minute. Waaw, match bi nii la mënoon demee quoi. Bien vrai que ñun encaissé nañ bii boo xam ne nii ñëpp gis nañ ko. Erreur ci erreur gardien, bal boo xam ne warul dugg. Mais tamit joueurs yi racheté wu nañ quoi. Ñuy sant alhamdulilah rek waaw.
Donc la marche continue rek di waajal
Waaw, instant bi ñu ngi trois, instant bi ñu ngi trois, ñu ngi préparé troisième match ñu nag Pastef. Jàpp naa ne li gën a métti def nañ ko quoi. Contre Pastef dañuy ñëw rek dérouler quoi. Parce que équipe bi maa ngi doog commencé gis équipe. Équipe baa ngi ñëw quoi, équipe baa ngi ñëw ndànk-ndànk. Jàpp naa ne troisième match lay gën a neex.
Incha Allah.
Incha Allah waaw.
Merci.
Ok, jërëjëf.
Donc match ASC Diamalaye ASC Cité Sonatel jeex na ni victoire ASC Diamalaye 2 buts à 1. Coach, lan moo nekkoon le problème exactement?
Waaw, merci, merci beaucoup. Donc comme Yàlla dogal nañ ñu joué suñu deuxième match si jàmm, préparé wu nañ niñ préparé woo, niñ waroon préparé woo, et que football moom nii la, fois da ngay gagné, fois nga perte, parfois li nga bëgg doo ko am quoi. Donc on était venu pour la victoire, mais par manque de chance gis nañ ni dañ ko mujjee perte. Mais li ñu waroon def yëpp def na, ñàkk nañ match bi nag sur les détails quoi, si détails yu ndaw, par problème de resserrement, par problème de replacement. Loolu moo tax ñu jël deuxième bi contre son camp quoi.
Donc nga jël un deuxième but contre son camp, nga égaliser tamit. Xam nga revenir au score moo gën a jafe, nga def ko. Donc nga am ñaari défaite coach. Ah, lan mooy doon finalité nawetaanu Cité Sonatel?
Waaw, métti métti te amit tamit ñàkkoon nañ benn préparation bu
Au début.
Waaw, au début quoi, métti woon na parce que gars yi amoon nañ problème mu ñëwaat. Parce que après booy xool suñu biir, amoon na ay manque de sérieux bu bëree bëri woon, mais nag ñi ngi doon forcer comme Cité la, donc dañ ñëwoon carrément dañ koy ñëw jël si. Comme li ma wax rek, football moom noonu la, football moom parfois du ñàkk nga am défaite, nga defarwaat, mais sur les détails daal lañ perte tey suñu match, franchement sur les détails, parce que booy coûte que coûte bëggoon nañ ñëw chercher la victoire, mais nag comme li ñuy wax rek, ay xale lañ, nañ defarwaat, gëmaat seen bopp, xam ni li des bari na ci ñoom quoi, li des bari na ci ñoom lool. De ce fait que ni dama leen di encourager, di leen ñaaxaat, di leen wax ni carrément vous êtes ay xale lañu, nañu gën a góorgóorlu et que xam ni c'est pas la fin du monde. Daaw ñoo dem final, ren fii la ko Yàlla tudd, dañuy defarwaat rek daal. Dese nañu benn match, ñu ñëw terminer en beauté comme d'habitude. Merci beaucoup, waaw.
Rai bai mote, rai mai na malewo iyo.
Rai bote, rai bote iyo.
Oh ina lewo.